Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am mbégte ak contentement saa su ne di ñëw di dafa yéen ay vidéo, rawat na ay vidéo yi nga xam ne actualité la. Tey jii ñu war a wax ci li nga xam ni moo di grève bi jëm ci Dakar Dem Dikk ak teewaay kii li di ministre bi yor wàllum transport di El Malick Ndiaye wala El Hadj Malick Ndiaye. Waaye mën nañ ne maa ngi am contentement bu baax a baax ci li nga xam ni am na tey jii, mooy sàkk bi ñu doon def ci yéen, mu ñuy suñuy dorte vidéo, soit que suñu texte bi nga xam mooy doon su vidéo bi, wala suñu bande annonce bi, wala intro bi ba ci outro bi, mooy fin vidéo bi. Buzz Actu 221 day faral di fax ne di wax ne ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné, aimer, partager, commentaire, like. Sortie ma mujjoon def fan yee passé, ma ne maa ngi sàkku ngeen poussé ñu mat 50 000 abonnés, ndax ñu ngi ci 49 000 et quelques abonnés. Ngeen jëlee ñëwoon ci benn abonné ba tey yóbbu ñu ci 49 000 abonnés. Ma koy sàkku, gis ni tey bu ma yeewoo maa ngi ci 50 000 abonnés. Ci noonu laa koy sàkkuwaatee ngeen yóbbaat ñu ba 100 000 abonnés. Di leen sant, di leen gërëm, di sant PDG bi ma tamit, di ko gërëm bu baax a baax. Tey ji mën nañ ne dañuy ñëw ci coow bi nga xam ni moo daa dox ci Dakar Dem Dikk, ndax gis nañ bu baax a baax ministre bi nga xam moo yor ci lu jëm ci wàllu liggéey bi, ànd ko ak leen ci naataangoom, ci ginnaaw bi nga xamee kii di Ousmane Sonko dafa xamle woon ne moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa xamal ne premier ministre di Ousmane Sonko ne ko fexeel santaane bi mën a sant ngir ci gouvernement bi, sa ministère yi ak ci lenn ci nga xam ne ñoo wàcc ci teel ba suuf, ñoom ñëpp ñu respecté ak jege askan bi, respecté tamit li nga xam moo jëm ci horaire de travail. Ay santaan yu bëri nga xam ne santoon na ko ci ministre, ci conseil des ministres yi mu jot a def. Waaye ci loolu ñu gis ni leen ci ministère yi commencé indi li nga xam ne moo di pontage, maanaam liggéey heure wàcc heure, de 8 heures à 17 heures. Léegi ñu waroon ko commencé bis ni tey lundi. Ci commencement boobu nag la ñu gis ni ñii di waa Dakar Dem Dikk, chauffeur yi daal di xam ni comme tey bis mbir bu am solo la, mbir bu am doole lay doon ci gouvernement bu Sénégal. Fii lañ koy jooyee, maanaam wax ci fu mu safee, jooy ci fu mu safee, revendiquer ci fu mu safee. Ah, ñu gis ni chauffeur yi, non seulement Dakar Dem Dikk xëy na mën na am nañ ne yàgg na am problème, waaye tey jii ñoom dañu ko defee fu mu safee, ndax xam nañ tey mooy premier essayage bi nga xam ni ministre bi yor ministère yi sax dimanche, mën naa ko waxee noonu. Tey jii lenn ci ñu dañuy commencé di essayer xool pointage pour mu commencé dox 8 heures de 17 heures, liggéey heure wàcc heure, ñu xool ñiy liggéey ak ñu liggéeyul, ak ñi nga xam ne ñu ngi toog seen kër te bokkuñu ci entreprise yi di fayeeku, ak ñi nga xam dee nañ bi yàgg di fayeeku extra extra. Ba tax na ñoom ñu indi lii. Waaye ñu gis ni bis ni tey jii lañ ko waroon commencé. Léegi bis ni tey jii nag la chauffeur Dakar Dem Dikk yi ñoom tamit def grève. Xam nga loolu dafay indi beneen problème, ndax Sénégal moom am na ci ñoo xam ne ñaa bëgg lay si sama mbokku jóobeen. Léegi ci bëgg lay boobu nag ak chauffeur Dakar Dem Dikk yi ne def seen grève, mun nga cee lay laa ne chauffeur yi ñoo daw, ñoo grève quoi, mun moo tax ma tardé. Léegi nag ci loolu gis nañu ministre bi di El Malick Ndiaye am kàddu yu mu yëkkati dem ak ndëkk ak ñoom. Ci kàddu yi nag daf leen jox ay promesse ay ak sàkku ci ñoom, ndax xamal na leen ne c'est la première fois ma teg sama tànk ci Dakar Dem Dikk di wax en tant que ministre bi ma doon. Waaye tamit c'est la première fois ma leen di ñaan njekk, c'est la première fois ma bëgg li ma bëgg ngeen defal ma ko. Waaye su ma fi jógee dinaa dem waxtaan ak ñi nga xam ak ki nga xam ni moo yor kër gi. Waaye yemu ci, dafa teg loxo xamal leen ci li nga xam ne ñoo di chauffeur yi, sàkku ci ñoom bu jógee fii ren na leen liggéey. Waaye bokk na ci waxam ne leen li nga xam ne moom la Dakar Dem Dikk seen directeur général def ba tax chauffeur di ko grève mooy yokku fal ay poste yu bees, ba ci sax yokk salaire yi. Mu ne comprendre leen ñu te xam ni nekkul Dakar Dem Dikk rek la, bépp ministère bu nekk sa tutelle am na fa. Loolu nag duñ ne gulleet, ndax suñ seetloo mën nañ ne gouvernement Sénégal yu bëri fii ñu même réew mi, à chaque fois que gouvernement buy génn, muy gouvernement sortant yi, sooy génn bëgg nga def benn gàllankoor boo xam ni gouvernement entrant bi da ci am problème. Moo tax souvent man damay faral di waxtaan ak ñi may waxtaanal, Ma leen, est-ce que Sénégal dëgg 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 dëgg, suñu yenn ci président yi bu ñu nee bëgg nañ Sénégal, est-ce que loolu dëgg la? Ndax état continuité la, dëgg la. Yow def nga ba fi nga mën, fi nga mën a, sa doole fi la yem, wala sa xel fi la yem, sa xam-xam fi la yem, extra loo jël fii la yem. Lan moo tax président sortant yi, à chaque fois que bu ñuy génn, dañuy am benn gàllankoor bu ñuy tegal seen président bi ñëw bi yees bi? Gis nañ ko ci jamono, gis ko ci jamono gii, gisaa ko tey ji muy am ni. Parce que jamono bi passé dañu ñëwoon ci problème salaire la, mooy entre Abdoulaye Wade ak Macky Sall ak yeneen yu bëri fi amoon. Problème bi waa tey Macky Sall mooy gis nañu nomination yi bëri yu muy def ci fin réunion yi nga xam ne amul droit def ko, parce que non seulement mën nañ ne moo nekkoon président, waaye jeexaloon na presque ci nguur. Bu ko defee am na lu ñu ci teg. Ñu gis leen ci ay directeur général, la même chose, commencé jël ak di def li nga xam moo di contrat CDI, contrat durée indéterminée, commencé jël li nga xam ne seen reñ ba ñu nekkee ci nguur defuñu ko woon, commencé yokk, commencé. Ñu gis ni gouvernement bi yees bi toog, comme ni ko El Malick Ndiaye waxee, mi nga xam ne moo yor wàllum transport bi, wax ko ci chauffeur de Dakar Dem Dikk yi, mooy lii du yéen kese, mais nañ ci def, ñun nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan, te suñu ne leen lii dina deñ, xam leen ni dina deñ. Waaye jàpp leen ni bépp ministère bu nekk sa tutelle am na fa, te ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo pour mu jeex, te Yàlla na jeex ak jàmm ak salaam. Moom nag foofu damay taxaw def benn wax li ma xalaat man dama part personnel, mooy appel à la candidature bi gouvernement bi woote, est-ce que jar na ko? Man laay wax, est-ce que jar na appel à la candidature bi ñu wax nii? Parce que li waral li ni mel mooy li ñuy gis, sabotage yi ñu gis rek. Man dama part su ma sañoon, ministre bi, muy ministre, premier ministre ba ci président, képp koo xam ne dañoo war a fal par décret, war ñu war la far, war laa fal par nomination directe. Man su ma sañoon ñu ngi def appel à la candidature, ñoom ñu def ko, jël seen responsabilité, assumer seen responsabilité, def ko, xam ni benn Sénégalais yi wóolu nañ leen, fal nañ leen ñu ci ëpp. Benn bi des tamit, ñoom ñoo wàccoon sur le terrain, wàcc ci mbedd bi, ànd ko ak seen allié ba ñu am ci ñoom yaakaar ak projet bi nga xam ne yàgg nañu kaa gëmloo depuis ay at. Kon man sama gis-gis, période bi ñu toll nii, ñoom appel à la candidature bi war ñu ko sax def, parce que am na ci yoo xam ni xëy na domaine compétence dëgg la, waaye tamit lii dafa am leneen loo xam ne dafa bëri sabotage daal ci gàttal. Man su ma sañoon, appel à la candidature bi dañ koy teg ne ñoom seen wàllu bopp ñu fal ku ñu fal, Sénégalais wóolu, ndax ñoom wóolu nañ leen ba fal leen, te am nañ yaakaar liñ teg ci loxoy Sénégalais dina nekk lu leer nañ. Tey jii nag moom ministre bi nee na ba fa jógee dina dem ci waxtaan ak ki nga xam ne moo di directeur général bi. Xëy na bu ñu toogee amaana dinañ waxtaan ci ñoom ñaar en tant que kilifa ak kilifa, waaye tamit xëy na dina wax moom fi fan la teg ba bëgg ni fal yu yees muy def ak yokk yi muy def ak yëpp, mën na am dina ci indi ay leeral. Ci noonu lañ koy xaaree ci RTS, xaare ko ci yeneen poste yëpp fépp. Képp koo xam ni ba nga jeexale sa règne yow en tant que directeur général wala président bi, ñëpp ci yem, nga yokkal nit ki salaire am, wala nga nommé ko ci foo xam ne egg fa wala yu ni mel. Man su ma sañoon, kii toog, ki ñu fal yees ci directeur wala lu mu doon, bu mu ci xool dara, na dindi lépp. Premièrement, xoolal, na dindi lépp. Su dindee lépp ba pare nag, ba toog, après mu doo xoolaat li hiérarchie normal, xool ku nekk li nga mérito ak li nga, bu fekkee dañoo war a yokk ñu yokkal la, bu fekkee waruñu laa yokkal ñu bañ laa yokkal. Ñi nga xam nag RTS lañ tam ba léegi, képp ku ñu defoon frigo ñu indiwaat la, rappelé la, fexe topp directeur général bi fa woon, ñu topp ko ci yoon. Su ko defee, gis nga affaire yi, sabotage yi, ku ci def sabotage bu nekk ñu topp la ci yoon. Su ko defee loolu dina mën a wàññeeku. Mais bu fekkee ku ci def ku nekk après ñu bàyyi la nga dem, problème dafay du saafara. Mais jàngoro pour mu saafara, faa nga xolli góom bi. Góom boo xolli mu wun, bu wun ni métti, góom boo xolli dafay métti. Nañ ko xolli, bomb ko sam ba mu set wicc, defaat ci pansement bi war. Pansement bi war nag ak bomb ko ba mu set wicc mooy lépp lu fi nekkoon ci poste yoo xam ni ñoom dañaa ñëw nommé ko parce que dañaa bëgg a liggéey, saltel liggéey bi, xam ni directeur général bi ñëw bu dindee loolu ñu dal ci kawam, ndax Sénégal dafa bëri yërmande, Sénégal dafa bëri yërmande, tax na ñoom yokk. Buñ ci am xaar ma Yàlla, nañ dindi lépp, dangay xool nag tegaat affaire ci yoon. Directeur général bii am sanction yu war sëkk ci moom Dakar Dem Dikk, bu fekkee li mu def ni teg ko ci yoon, ñu sanctionné ko ba mu mat sëkk sap sap, parce que am na loo xam ne du yoon, du yoon. El Malick Ndiaye nag, man dama naan ne kàddu bi nga joxoon ci Pastef, loolu ko mérito la, ndax kàddu yi mu yëkkati teg ko ci waa Dakar Dem Dikk, chauffeur yi, ah, dal na xel, waaye tamit cadre responsable la en tant que sax ministre bi mu doon. Damay seetaan vidéo bi mu ciy wax, ma ne kii Li tax Pastef jëloon ko mu di wax mu yor seen communication, xam nañ ko bu baax a baax. Kon nag li nga xam moom lañ yaakaar ci ñoom ba tax ñu fal leen, Yàlla leen ko Yàlla defal. Chauffeur yi nga xam ni Dakar Dem Dikk lañu liggéeyee, ñoom ñuy ñaxtu ak di jooy ni lii wareef du wareef, ba tax ñu téewoon seen loxo tey ban ko ginnaaw ministre bi ñaan na leen nañ dem liggéeyiwaat. Waaye tamit nañ fexeel tout di leen ñaanal tamit ñoom jàmm ak salaam sax ci ñoom, ba lépp loo xam seen droit la ñu jot ko, ndax réew mi dafa war a changer ci bépp anam nag. Fii liggéeykat yi Sénégal gi, liggéeykat yi fépp foo jël fépp métti. Chef d'entreprise nu leen neex la ñuy def. Day gis koo xam ne sax day jóge ak tubaab bu jógee ci biti réew wala fenn ñëw ubbi entreprise am, bëgg a jël teg ay normes lii ak lii ak lii. Sénégalais ci boppam ñoo ko naan non, bu ko fay lii, fay ko lii. Sénégal dafa doy waar quoi. Fii li fi nekk, gouvernement bi bi daal yërëm naa leen trop, waaye Yàlla na yéen bi oyof seen bopp ba li nga xam moom lañ dig Sénégalais, Yàlla defal leen ko. Lii la ñu indiloon tey ci li nga xam ni mooy génn ministre bi ci foofu nga xam moo di Dakar Dem Dikk. Waaye tamit di ko masaw bu baax a baax ci fànn yi jamono gi ñu toll nii, génn àdduna yi nga xam ne leen ci am na ci ay accident. Waaye tamit ñu ngi xaar bu baax a baax, ndax gis nañu France ay temps boo fi amee permis Sénégal, boo demee foofu mën nga kaa changer, mais léegi loolu lañ koy interdit. Ndax li tax ñu ne France, Sénégal, ñu ne am na ñoo xam ne dañuy jënd permis yi. Tubaab bi ñuy wax ne ñu ne am na Sénégal, yenn Sénégal xam ne dañuy jënd permis, am na yenn Sénégalais yoo xam ne dañuy toog seen kër dem ñu defal leen permis, non seulement ñoom sax duñu déplacé wu. Am na yenn Sénégalais yoo xam ni dañuy dem ñu joxe ñu defal leen, ñii seen kër la ñuy toog, ñii dañuy ñëw rek ñu indi leen permis. Ñoom tax na léegi échange boobu dañ koy interdit foofu, maanaam yow nga jógee Sénégal ñëw, sa permis nga échange ko foofu, dañ koy tere. Léegi nag pour nga amaat foofu permis, il faut mu nekkaat benn kii bu leer nañ, procédure bu leer nañ, voilà. Te kon tali bi war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Chauffeur si même chose, tata yi tamit dañuy duyo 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 duy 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 ba moom kenn mënu comprendre. Xëy nag chauffeur bi du ko yëg ndax fi muy toog moom nice, receveur du ko yëg parce que fi muy toog nice, mais client dañuy bëgg a dee te situation obligée ñuy def, ndax xëy na bisu doyul. Waaye tamit amaana bu ñu demul day métti, moo tax xëy na surcharge di am muy tataay foofu tamit. Ministre El Malick Ndiaye, ñu ngi la ciy ñaan nga dimbali ñu. Dakar Dem Dikk, non seulement gis nañ fan yi yokk nañ seen i tataay, waaye souvent seen décalage dafay sori trop, décalage horaire dafay sori trop. Foofu tamit ñu ngi ñaan ministre bi nga liggéey ak sa directeur général, moo xam kii la, moo xam koy tegaat ëllëg, mu xool nu mu mën a faraatee ba décalage bi bañ a sorianto. Zone yi nga xam tamit tataay ñoo fay dem, mu liggéeyaat liggéeyaat boo xam ni décalage bi sorante non seulement, waaye tamit dina fexe la tout tataay di demalante bu baax a baax, ndax souvent nga am na côté yoo xam ni tataay nu leen neex la ñuy def. Li laa indi woon ci li nga xam ni mooy sama jàngat ci tey jii, di ñaan Yàlla dolli ñu sutura, sàmm te aar chaîne bi. Tamit maa ngi sàkkuwaat bu baax, comme ni ma ko waxee saa su ne te du ma taay di leen ko wax, mooy ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax loolu dafay bokk ci lu ñuy jàppale. 50 000 abonnés gis nañ ko, mais maa ngi ñaan sàkku ci yéen ngeen yóbbaat ñu ba 100 000 abonnés, ba bis ñu ñëw ñu jot suñu trophée wan leen ko. Waaye tamit bis ñëw ñu dem suñu 1 million d'abonnés wanaa leen suñu trophée, ba noonu ba noonu ba noonu ba noonu. Lii leen indiloon muy Dabakh Ndiaye, comme ni ñu ko waxee saa su ne ci fi nga xam moo di Buzz Actu 221, di sant ak ngërëm personnel Buzz Actu 221 bi ak ñi nga xam ñoo fi def vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.